Bismillahi rahmani rahim.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi ak fuñ mën a nekk, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen siyaar, di sant Yàlla bu baax a baax ci jotaay yi nga xam ni ñu ngi koy amal ngir di ci def ay fàttalante. Di sant Yàlla bu baax itam biñ teewee ci bis bi, di ñaan Yàlla it fekke ko ay at yu baree bari. Di ñaanal ak Cheikh Mahamadul Muntaka, suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba mbooleem lim yéenee liggéeyal lislaam sun borom defal ko lu kawe njortam ci na nga xamee noonee la ko bëggee. Kon xam naa ñi ngi ñëwaat ak yéen kon ci jotaayu fàttalante yi ngir bëgg rek nit ñi gën cee mën a jariñu, gën a mën a xam tamit fan la ñuy teg seen tànk. Kon bu ko defee incha allah ñu war a ànd ak tamit Sëriñ Ahmed Dame Gaye, ñu war a ànd ak moom ci temu ab jullit ni nga xamee noonee la war a nekkee ci réew moo xam ne duñ ay jullit, nekkin woo xam ni lislaam du la jam ba man fee dund dundin woo xamante ni sa diine du manqué, sa ngor du manqué, sa dara du manqué. Kon bu ko defee Sëriñ Daam, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo ak mbokki taalibe yi. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa man walah. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Laqin lisaani waxlulan minhu wal uqad waj'alhu shakiran wa dhakiran abad. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraay. Waaw kay sëñ Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi doon leen ziar bu baax.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci jotaay yi. Ci suba ba léegi wax dëgg Yàlla ñi ngi dégg xasida yi mi ngi jàll bu baax a baax. Ñi zikar ñi ngi zikar, ñi jàng ñi ngi jàng, ñi durus ñi ngi durus. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla saa borom bàyyi ko fi, yàggal ko bu baax a baax a baax. Kattanal ko ci gis, ci xam, ci wér-gu-yaram, ci lépp rek. Ba yéene yii mu am mu àggale ko fa mu ko bëgg a àggale ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin.
Ndax kat sag la boo xam ne sagal na mbooleem, waxuma la sax yoonu murit, waaye mbooleem koo xam ne Yàlla dalaa ñor, wala xam-xam ñor la, wala ak dëkkuwaay maanaam ak citoyenneté ñor la. Wax dëgg Yàlla ab sag la ci yow. Kon ñu ngi koy ñaanal saa borom dëgëral ko, sàmm ko bu baax a baax a baax, Yokkal ko ay ndam bu baax barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Di siyaare mboolem ñi nga xam ne itam ñoo doon lotaabee jotaay yi, maanaam ñi doon amal jotaay yi, Yàlla saa borom itam gën leen a dëgëral bu baax a baax bañ man koo gën di taxawee, mën koo gën di jekku. Di sant ñëpp.
Amiin. Mu mel ni ñoom it liñ ci jublu rek mooy gën a mën a yee taalibe yi bañ mën a xam naka lañ war a mën a nekkee ci réew mi ak naka lañ war a mën a jaamoo Yàlla, ndaxte ab jullit fu mu mën a nekk loolu day doon loo xam ne du doon loo mën a ñàkk. Kon bi nga ñëwee fii tey jii, naka nga gisee jotaay bi?
Waaw, macha allah, wax dëgg Yàlla jotaay bi moom rafet na lool, taaru na lool te murite. Ndax itam jaar na yoon. Barab yi jàngukaay yi ber nañ leen. Barabu soxna yi ber nañ leen. Barabu jullukaay itam ber nañ leen. Te wax dëgg Yàlla liñ fi nekk
Loolu it mu nekk lu ci am solo lool.
Mënu cee ñàkk. Ndax loolu mooy symbole sa jotaay.
Waaw.
Ah, loolu mooy jëmmal jotaay. Ndax jotaay bu yi amul rek, day mel ne dañ caa génnee diine. Mooy li ñu njëkk xalaat mooy fan la ñuy jullee bu julli jotee, ak heure julli yi, ak naka lañ koy defee ba mu jaar yoon. Jigéen ñi ak góor ñi itam ñu tàqale leen ba kenn ku ci nekk ñu yóbbu la foo xam ne da nga fa mën a dundal bis bi, te kenn du yàqal sa borom dara.
Waaw.
Yàlla ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax itam.
Waaw, mu nekk lu am solo lool, ndaxte nee nañu sëriñ bi daa bañoon lool jaxasoo góor ak jigéen.
Waaw.
Ba mel na ni sax bu daan defar këram, dafa ko daan def ay keesi kees. Kees gi muy defal jigéen ñi, benn góor tànkub góor du fa tege.
Waaw.
Fi góor ñi nekk tànkub jigéen du fa tege. Ab jotaayam moom góor ak jigéen mosuñu faa daje. Kon mu nekkoon loo xam ne kon dañ ko war di sàmm toujours. Kon bu ko defee Sëriñ Ahmed, ñu daal di ñëw kon ci li waral jotaay bi, muy lu jëm ci wàllum ab jullit naka la mën a nekkee kon ci dëkkub ñoo xam ne duñu ay jullit. Kon bu ko defee tomb bi nga xam ne moom moo ciy njëkk, liñ bëgg a xam rek mooy Ndax ab jullit mën naa nekk ci réewum ñu dut ay jullit? Bu ko defee ñu mën a xam ndax loolu lu mën a nekk la am déet.
Waa kay, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Njaay, laaj nga laaj bu ama am solo, rawatina ci waxtu wi nga ko laajee. Waaw, ab jullit ndax mën naa nekk ci réew moo xam ne du ñu ay jullit? Loolu moom borom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu baree baree bari. Ndax kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ana bariun min muslimin, maanaa yuqiimu bayna dhahranayil kufaar. Am ñu wax ne bayna dhahranayil mushrikin. Mu ne man dañ naa maanaam set naa wicci ci jullit boo xam ne dafa dem ba ci biir yéefar yi mu dem dëkk fa, wala ci biir mushrikin yi. Am ñu ne kon comme yonent bi wax na loolu rek, ab jullit warta dëkk ak ñoo xam ne duñu ay jullit. Kon loolu xam nga daa gàtt. Am yeneen borom xam-xam itam yu daal di ubbee ne maanaam su dee foofa, maanaam ñaar yi moo ko fa yóbbu.
Waaw. Waaw.
Muy dafaa dem ngir xamlu, te la muy xamlu amu mënu ko amee feneen. Ci la yu mel ne ay spécialité, maanaam bëgg a spécialisé wu ci mbir yoo xam ne ci dëkk yor la ko mën a amee, waaye mënu ko amee feneen ci dëkk boo xam ne ay jullit lañ. Suubaa bi muy benn, maanaam muy wàllum njàng. Ñaareel ba itam muy wàllum commerce. Su dee kat dafay dem di commerce di ñëw, di dem di commerce, loolu moom nee na yàqalu ko dara. Am ñu si yokku ne même bu dee dafaa dem itam ngir dafay liggéeyee, di fa maanaam def lu ñuy wax kasbul xalaal, dafa fàggulu lew ci kaw. Yii mooy bëgg wax am mooy du ko yàqal dara ci lu ñu woowee maanaam iqaamatu sha'air, mooy li nga xam ne mooy mandargay ab jullit wala li nga xam ne mooy warteefi jullit. Lu mel ne julli juróom, wala julli ajuma, wala tabaski, ak koor korite, ak ay ramadaan, ak ay maanaam ay naafile, ay maanaam lu mel ne aj makka, yëpp bu dee mën na ko fay amee.
Waaw.
Nee na su boobaa ak it mën faa jàngal doomam, yar ko ci diine. Maanaam mu nekk jaww joo xam ne dana fa mën a yar doomam ci diine, xamal ko diine ba pare yar ko ci diine. Su boobaa am na ñu wax ne su boobaa loolu kat aayut. Ba tey waxuñu ne dagan na, dañu ne su dee yëpp daje, su dee yëpp daje na, damaam daje na, su boobaa kon loolu aayut mu dem dund fa.
Aayul mu daal fay nekk.
Mu dem dund fa. Waaye nag dañuy wax ne dund fa di sax gu wéet, maanaam wane ne moom bàyyi naa fépp, fii laa dëkk, fii laa féete moom.
Waaw.
Loolu dañ koy tere.
Loolu dañ koy daal di tere.
Waaw, dafay wax ne damay dem ngir jàng nangam, su ma ko xamee dellu ñibbi, wala dem ci beneen dëkk, wala damay dem di commerce di dem di ñëw, wala dama fay dem tukki ji di ut lu ma am, waaye su ma ko amee nag, bu ma Yàlla wërsëgalee, su ma jekkee damay daal di dellu fa ma jógee woon, wala ma dem beneen réew moo xam ne ay jullite nga fa, ma mën faa dund sama diine comme ni ma ko bëggee. Loolu mooy wax ju njëkk ji. Ndax li tax ñu wax loolu mooy
Waaw.
ki nga xam ne mooy dem di ab jullit bi nga xam ne dafa dem fas yéene dund ci dëkk boo xam ne ay yéefar ñoo fa nekk, wala ay ahlu kitaab.
Waaw. duñ ay jullit,
Te ahlu kitaab léegi daanaka soriwuñu ak ñooñu. Yàlla nañ ci waa kay bëgg maa wax loolu, waaye daanaka soriwuñu loolu, ndax ñi bari ci waa ahlu kitaab li leen seen di la digal itam Waaw, demuñu église, yenn jaamu Yàlla yi ñu daan def defatuñ ko.
Waaw. dundatuñ ko. Waaw waaw. Waaw.
Ni ñu leen daan jàngale ñu rendi defatuñ noonu. Kon daanaka ahlu kitaab lañ ba tey, waaye nag maanaa ci forme daal.
Waaw, mu ngi mel ni jullit bi nii ab jullit la ba pare du julli, du woor, du def dara.
Def dara, du dem.
Waaw.
Aw turam nag mooy doon jullit, ak muy askanale boppam ci jullit la, waaye maanaam feeñul ci jëfam, feeñul ci waxam.
Waaw.
Nee na jullit bi nga xam ne dafa bëgg a dem dund foofu, faaw mu am ñaari arme yi. Mooy day am xam-xam bu leer boo xam ne xam-xam boobu moo koy jañal lënt-lënt yi. Balaa muy dem day am xam-xam bu leer, yóbbal xam-xam bu koy jañal lënt yi. Lënt yi mooy lan? Mooy da ngay ñëw ci dëkk boo xam ne fi nga jógee, yow mi jóge Touba ñëw fii, xam nga ne fii tërewuñ fi ko fi tux, tërewuñ fi ko fi naan sàngara, ku fi dorog yow duñ ko tere, jigéen ñi jaay boppam duñ ko tere, li ñuy wax alliwaat mooy ak ngóor jigéen duñ ko fi tere, ak jigéen ngóor duñ ko fi tere, changé sa kanam sa wala sa bopp duñ ko fi tere.
Waaw. Waaw.
Loolu nag bi nga doon ñëw nag, bi nga ñëwee gis ko, war nga am benn delluwaay booy wan ne kat lii nga gis nii sa diine da ko doon tere.
Waaw.
Loolu la moo la koy may lu dul xam-xam.
Waaw, xam-xam dong moo ko mën a maye.
Waaw, waaye duñ sart ci yow rek ne yow xam-xam yaa ko war a amee, mais même boo amee delluwaay rek, ñoo xam ne boo gisee loolu kat mën leen caa dellu laaj leen ne la man kat damaa gis ñu def nangam fii ci réew mi, loolu lu ko diine gisee, ñu la ah loolu kat baaxut. Loolu mooy delluwaay. Ñaareel bi itam mooy leeru ngëm gu dëgër, mooy ngëm gu wër gu dëgër.
Ngëm gu wër.
Ndax léeg-léeg nit ñëw xam ne lii dafa araam ba noppi, maanaam ngëm gi dëgërut, maanaam yar ba ji waroon jiit ci moom jiitul ci moom, Yàlla dogal maanaam ngëm gu feebal tax mu dem ba tàbbi ci yooyu.
Mu dem ba tàbbi ca.
Te alors que moom xam na ne lii baaxut, waaye ngëm gi moo dëgërut.
Xam na ni baaxut,
Kon ñaara nga mënu koo ñàkk arme yu mu war a yor, mooy ngëm gu dëgër goo xam ne même bu gisee ne lii xam naa ne bu wér na baaxut, waaye ma du ma ci dem.
Waaw, nga am dëgërug diine bañ caa dem.
Bañ caa dem. Ki nga xam ne da caa dem te xamu ko nag, kooku itam def na njuumte.
Waaw.
Ndax état bu njëkk mi daa waroon xam ba noppi.
Daa waroon a xam.
Wala su xamul mu laaj, ndax fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun.
Waaw.
Bu ko xamee ba noppi tàbbi ca nag, su boobaa mën nañoo wax ne kat xam xañ na ak sàggante la wala ngëm gu dëgërut. Kon kii ñëw fii ci réew yi nga xam ne réew tubaab yi, waxuma jamono yi nag, ndax jamono yi soppiku na.
Kon daal maanaam daal faaw ñaar war cee mën a am.
Waaw.
Muy ki fi ñëw moom balaa fee ñëw war naa mën a xam bu baax.
Xam bu baax.
Ki fi ñëw Ki fi ñëw te xamut tamit, lu mu xamut war na koo laaj bala caa dugg.
gis daa ko gis. Bala caa dugg.
Loolu la seen daa mel
xamee ba noppi itam mu am ngëm gu toll ne lii Yàlla koy tere du ma ci dem.
Du ma ci dem, waaw waaw.
Ab yar la. Te ak ngëm li koy suuxat mooy nit ki di pratiquer diineem.
Waaw.
Doomu aadama saa yu pratiquer diineem rek, ak ngëmam day yokk, ndax ngëm day wàññeeku di yokk. Saa yoo xamee nit ki nag daa bàyyeeku, tayel, maanaam xaw a sàggan, ngëmam day wàññeeku.
Ngëm gi day wàññeeku.
Ngëm gi su wàññeekoo rek mooy waral yi daan diis ci yow. Te bu njëkk boo déggee ñu ne Boo déggee ñu ne diw daa njaaloo, ni muy diisee ci yow rek.
Day daal di woyof. Waaw.
Nga xam ne da ngay tiit.
Nga xam ne
Waaye da ngay dem ba yàgg ba yàgg foo xam ne bu sa ngëm di wàññeeku, saa yu nit ki saa yu ngëmam di wàññeeku rek, maanaa li koy firndeel mooy lu bon li day oyof ci moom.
Day daal di woyof.
Bu dee woyof bu yàggee nag, mën nga kaa def te doo ko yëg.
Te doo ko yëg.
Te mboolem li gën a bon mooy def dara te xamoo ne te yëgoo.
Waaw.
Am na ñu wax ne am na borom xam yoo ne xam ne nangam daa bon.
Waaw.
Nga def ko.
Waaw.
Maanaam xam ne aay na nga def ko. Moo tax ne fuuf nga di ko def ba noppi yow jàppoon daa aay.
Jàppoon ne daa, waaw.
Maanaam mu oyof ci yow, mu oyof ci yow.
Waaw.
Nga def ko moo gën a garaaw fuuf.
Waaw.
Mu diis ba pare nga def.
Ndax day mel ni ki nga xam ne dafay def te xamul ni lii, maanaam jàpp ni lii dafa dagan.
Waaw.
Kooku du def ba noppi di xalaat Yàlla.
Déedéet.
Lu ci mel ni li suñ borom naan walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum dakarullaha fas, waaw waaw.
Ñooñu moom
Xam nga loolu ki xam rek moo koy man, waaye ki xamul moom lu mu def du ci delluwaat naan maa ngi koy tuub.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw.
Te it ñu ne bàkkaar yooyu, li tax mu xaw a bari jafe-jafe, mooy boo ci romb tey rek, bu subaa ay xel nga koy rombewaat.
Waaw.
Mi ngi mel ne doodaan yooyu ngay romb, boo ci romb ba xam ne nooy na rek, bu ëllëgee doo ko wàññil sa tànk léegi.
Waaw, waaw.
Bàkkaar yi mag yi boo ci def rek, bu ëllëgee defu ñaareel gi day gën a woyof def gu njëkk.
Waaw. Day gën a woyof, waaw. Kon loolu mu nekk lu yéeme.
Kon boobu mooy wax ju njëkk ji. Soo mayee ma jàll ci waxu ñaareel, waxu ñaareel.
Bismillah, bismillah.
Waa kay, waxu ñaareel bi mooy bii moom Saïd al Kamali yi moo ko wax. Daf ne soo xamee ne jullit yi daje nañ ci barab, du ñu nekk kenn. Moom dafa ne xadis bi ni mu ko déggee, nee na borom xam dafa am ñu wax ne xadis boobu yonent bi kenn la wax. Benn jullit boo xam ne moom képp cundum moo dem ci ay yéefar, waaye su dee ab jullit la dem ci foo xam ne ay moroom jullitam ña nga fa.
Ñoo fa nekk.
Fekk comme fii ni mel léegi. Nga xam ne fi nga jëm si say baay ngi fi, say maam ak say mbokk yoo xam ne ay mbokk taalibe.
Ci lu wér.
Nga xam ne ay jullit a ngi fi. Xam nga ne am nañ ay barab yu ñuy jullee, fu ñuy woore, fu ñuy naafile, yëpp am nañ ko. Nee na bu yëpp amee ba noppi, ñu am lu ñuy woowee ay marakis diiniya. Mooy ay centre islamique yoo xam ne dañ fay mën a delluwaat, di fa jàng seen diine, di fa delluwaat ci seen diine ci wàllum bu ñu amee lu leen jaaxal seen diine, ñu fay dellu, di fa mën a jàngal xale, di leen fa yar. Nee na bu loolu amee, ñu may leen ñu fay rendee seen ay tabaski. Ba pare may leen itam ñu fay mën di jógee di aji Màkka.
Di fay jógee di aji
May jigéen ñi itam ñuy mën di muuru bu ñu bëggee muuru. Dégg nga wax bi? Maanaam góor ñi itam ñu may leen ñu mën a muur seen i awra, maanaam fa mu tàmbalee ni ko Yàlla waxee, jumbax ba ci ay wóom. Yëpp bu amee nee na nag, su ko defee nee na gisut benn aay te dara aayul ci ne mën nañ faa dund.
Léegi bu fekkee tey jii dëkkub jullit bu dëkkub yéefar boo xam ne maanaam tere nañ fa ku fay muuru.
Waaw.
Est-ce que jullit bi kon, jullit bu jigéen bi kon dina fa sañ a dem?
Déedéet, su dee bu dee jëmmi tere gi ñu ko tere loi la. Xam nga dara ñaari tere.
Waaw.
Tere goo xam ne maanaam population bi ñoo koy bëgg di ko wax rek.
Waaw.
Waaye du loi.
Waaye du loi.
Kon su ko neexee mën nga xaa dem def ko. Ndax loi maanaam terewu la ko. Waaye su dee tere goo xam ne nag loi la bu ñu bindee ñu ne suñu réew mii dañ fee criminaliser ku fi muuru.
Ku fi muuru.
Nga xam ko ba noppi dem fa.
Waaw.
Bu benn ñaari am.
Waaw.
Soo fa demee boo fa muuroo, lu ñu la def yaa tooñ sa bopp.
Waaw.
Waaye tamit waroo faa dem di muri ko itam.
Di muree ko tamit.
Waaw.
Waaw, loolu mu nekk lu yéeme.
Loolu moo Waaw.
Kon de luñ jar di bàyyi xel la kon.
Loolu mooy waxu ñaareel bi. Nga xam ne waaye ba tey dagan gi moom waxu dagan gi dafa ne rek gis nañu, yaakaar nañu ne bu yëpp dajee dund fa wàññiwu dara. Moom loolu la wax.
Waaw.
Kon li nga ciy déggee mooy kon yii benn waru cee manqué.
Maanaam daal sart yooyu daal moom day nekk lu tege loo xam ne benn bu ci manqué.
Waaw.
Léegi jullit bi bu mënta matale sart yooyu, ndax sañ na ne xaaral ma dem rek jéem a jéem.
Waaw. Waaw.
Jéem fa xool nu ma fay nekkee wala.
Waaw, ndax xam nga ñi nga xam ne dañoo nekk ci suuf ñu leen xatal, ñuy woowee al mustad'afuuna fil ardi.
Waaw.
Yooyu gis na Yàlla li leen wax. Bu ñu leen waxee kat yéen fii dañ leen fi xatal seen diine. Ñu ne waaw, ñun kat kunna mustad'afiina fil ardi. Ñun dañoo nekkoon ñu faible, mënuñoo tontu, mënuñoo doore, mënuñoo fay. Yàlla ne leen alam takun ardullahi waasi'atan fatuhaajiru fiiha.
Waaw.
Ndax suuf si Yàlla si benn dëkk dong la. Lu tey ngeen dem feneen foo xam ne foofee ngeen jëm.
Di ngeen fa mën a dundee.
Di ngeen fa mën a dund seen diine. Kon loolu mooy laaj boobu, kon aaya boobu mooy tontu.
Waaw.
Ku dem ba yëg ne fii mënoo fee jaamu sa Yàlla, kon mënoo fee jaamu Yàlla ni nga ko war a defee, da nga fay war a jógee.
Da nga fee daal di war a jógee.
Ah, da nga war a tux dem feneen foo ko mënee. Ok.
Waaye tamit dafay mel ni dina am jëmm yoo xam ni suñ delloo ca seenum réew, mën nañoo taxaw ci seeni farata, taxaw ci lépp ba dara du manqué. Waaye day mel ni bu ñëwee ci réew mi tamit, bari na ci jëmm yoo xam ni Niñ war a góorgóorloo dëgg-dëgg ci seen diina, donte terewuñ leen ko sax, waaye duñ ci góorgóorloo noonu. Est-ce que kooku tamit?
Ok, bisimilah. Kon bu dee.
Waaw, mu ñëw na, waaw.
Ok, bisimilah. Ok, bisimilah.
Bisimilah.
Ok, maanaam day ñaari mbir yu bokkut.
Waaw.
Maanaam nit ki fi ñëw nga xam ne diineem xaj na.
Waaw.
Ñor na ko waaye amu ci pastéef dëgg-dëgg.
Waaw.
Loola moom dafa dellu ci nit ki ak ngëmam.
Ak ngëmam, waaw.
Ndax ki mel noonu itam jàpp naa ne bu ko fekkoon Sénégal itam mën naa am. Mu mel noonu ak donte Sénégal maanaam jaww ji ñu nekk mooy environnement bi ñu nekk. Dana la gën a wàññil yenn jafe-jafe yi ci wàllum jaamu Yàlla. Ndax boo dëkkee dëkk boo xam ne ñëpp a ngi julli, ñëpp di woor, ñëpp di nangam, loola ngir nga def ko day yomb ci yow.
Day daal di yomb.
Bu dee da ngaa ñëw ci dëkk boo xam ne nag xaj na ñi ngi fekk ñi ngi àndal yu bari duñ ko def.
Ñu bari Day daal di yokk,
day yomb ci yow nga bàyyi ko. waaye loola itam kenn du ko delloo ci dëkk bi. Loolu ci nit ki lay dellu. Ndax bu dee dëkk bi ñoo la wax ne la nangam na koy bàyyi par force. Boobaa lañ naan la kat bu dee loolu daa bokk sa diine, waroo fee ñëw. Waaye nag bu dee nag yow yaa ñëw rek sa taayal bopp ak it àndandoo yu baaxut tax nga bàyyi ko, loola sa mbirum bopp la. Ndax loola dëkk ba sa ñoon néew ci, waxuñu la ne la bu ko def. Tey fi mu nekk nii kenn du la wax bul julee saal bi. Bu dee nit ki rek daa toog saal bi ne doo fi julee ndax may bàyyi ba dem sama kër, kooku loola ak sàggante lañ koy jàpp. Waaye loola moom yoonam ak dëkk bi ak gàddaay gi mu def ñëw fii moom, wax dëgg Yàlla amuñu rapport.
Léegi est-ce que kon ba tey jii ki nga xam ne kon léegi ñëw na ci dëkku bi yéefar, lu mel ni wàllum liggéey yi ñu fiy liggéey tamit des koy mën a xoolaale tamit bu baax. Ndax tey jii lu mel ni am na xeeti liggéey yoo xam ni nit ki mën na cee ne xam ne lii lislaam daganalu ko. Waaye mën na cee layoo rek ni ah man rek bii rek laa am. Te donte xëy na tollul fenn sonn genn sonn koo xam ni war na fii rek la ko mën a amee. Wala mën naa dëppaat dellu ci am réewam. Nga xam ne xëy na la muy am moom lay xeeb, ndax mel na ni xëy na nam bëggee mu bari ko lool mën naa bañ a bare. Est-ce que loolu dina tax mu dagan ci moom ba tax mu ñëw fi mu ne awma beneen liggéey kon naa jàpp ci liggéey bi?
Ok, boo seetloo xam nga diine, maanaam nit ki ab jullit su xasee ba ne gëm naa Yàlla, gëm na Yàlla kenn la ak melo yi mu làmbool yëpp, gëm malaayika yi, gëm mboolem ba buntum gëm li mu làmboo rek. Soobaa moom jëpp jëf ju mu tuuti tuuti, wa in kaana mitxaala darra sax, da ko war a peser ci diine ba noppi. Am na loo xam ne nit ki du ko xalaatal boppam. Boo xasee ba ne jullit laa, yow bokkut ak kii du ma jullit. Liggéey bi ngay def nga xam ne wóor na ne dafa araam. Moo xam dama may tudd benn. Waaye liggéey araam ñaari ñëpp xam nañ ko noppi. Bépp boo dem ba yëg ne bu dee xamoo ko woon, bu la wooyee ci liggéey war ngaa woo nit ne ko man kat sëñ Njaay, liggéey bi ñu ma woo dégg naa nanga man nga ne ko waa colloquy lan lañ la wax?
Laajte ko balaa
damay def lii, damay def lii ak damay def lii, nga ne ko loolu daa araam de. Su ko defee bu ne laa man kat waaye aw ma liggéey, toog naa at liggéeyu ma, te it aw ma beneen liggéey boo mën a def.
Waaw.
Su boobaa nga xam ne kat moom li mu nar def xam ne daa araam ba noppi, mu bëgg koo def ci kaw ne daa loru. Su boobaa dañuy xool bu dee loru ga dëgg-dëgg dafaa nekk.
Waaw.
Waaye est-ce que loru ga dëgg-dëgg ma nga fa? Loolu mënees su ko àtte, loolu ci moom lay dellu. Léegi nag bu dee da caa nekkoon ba noppi nag, te mu wóor na moom mënut am beneen liggéey bu dul bii rek, wala dëkk bi liggéey bi jafe na jafe goo xam ne sëñ bi na xam ne Yàlla jeexut.
Day mel ni loolu sax, maanaam dem ba loru ba sës, day mel ni dëkk bi nga dëkk ci lay gën a yombee.
Waaw.
Waaye dëkk bi nga dëkkul moom boo demee ba sës, boo delloo fa nga dëkk rek, day mel ni loola day daal di deñ.
waaw, waaw, Waaw.
Waaw.
Laaj boobu laaj nañ ko sëñ Sam. Waaye bi ko waxee dañ ne rek boo ci nekkee maanaam da nga ciy nekk, waaye bi set war nga am yitte di wër beneen. Saa yoo xasee ba am beneen nag bii day araam moom.
Bii day daal di araam.
Bii day daal di araam. Waaye man li ma gëm man mooy ab jullit lépp lu muy def da caa war a jiital diineem. Bépp liggéey boo xam ne charia nee na la baaxut, bu ko sax tàmbali. Bu ko sax tàmbali. Ndax fi mu ne Yàlla may na la kattan, may la wér. Mboolem yi mën a tax ba nga mën a am liggéey daje na ci yow. Xañ na Yàlla dogal ko liggéey bi ñëw. Am na koo xam ne même bu amoon liggéey mënu ko liggéey, ndax Yàlla dogal na ay cëram mënu ko wala dara. Xoolal ci kooku ba xam.
Mu ngi noonu.
Waaw, kon nag nit ki faaw ngëmam la war a jiital ak diineem ci kaw lépp.
Faaw ngëmam la.
Te liggéey buñ lay jox bu mën a doon ci contrat yi itam nga wax la nga mën ak la nga du mën.
Nga wax la nga mën a liggéey.
Su dee da nga faa bëgg di jullee, nga ne ko man damaa bëgg heure sangam bu jot may julli. Maam loolu mën ko wax, saa yoo ko waxee Yàlla dimbali la ci. Boo demee ci contrat ñu ne la kat liggéey bi nii la, nga ne man kat damaa bëggoon bi set ma soxla naa 10 minutes yoo xam ne dama koy soxla.
Dama koy soxla.
Ñu ne la noo koy soxla, nga ne midi laay soxla kaat yi, yeneen kaat yi ginnaaw tisbaar. Xam nit loolu nit mën na ko wax ci contrat, Yàlla dogal sax contrat ba dañ ko ci jël.
Contrat ba daal di continuer.
Te du ko wàññi dara. Ndax fi
Te mel na ni tubaab sax bala laa jël, day mel ni lu baree bari mën na la koo nungul.
Waaw.
Waaye boo xasee ba ñëw ba tàmbali.
Waaw.
Te affiché woo yooyu noonu yëpp.
Waaw.
Day mel ni boo demee ba jëmi bëgg koo tàmbali rek, mën naa gis ne yow xëy na da ngaa commencé dugal yu ci bokkul.
Yu ci bokkul. Loolu nag mën nga ko wax ca njëlbeen ga. Ne ko man kat ab jullit laa. Te kat waxtu wu nekk dama ko bëgg di julli. Waaye comme barab liggéeykaay bi ñaari waxtu dong ma fi fekk, tisbaar takkusaan.
Waaw.
Nii laa ko bëgg jullee.
Nii laa ko mën a jullee.
Su ngeen ci waxtaanee, bu ko jaree sax nga ne ko heure yi may naan café léegi, moom laa lay wecceel loolu. Loolu wàññi dara. Te li Nit ku nekk daal sa diine nga war a jiital ci lu mu mën a doon.
Wàññi. Waaw, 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 loolu moom mu nekk lu ama am solo. Loo xam ni war nañ cee bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Xam ni dëkk ban jóge wut si fii rek lu lew moom moo ñu fi indi. Kon boo fi naree ñëw nar fi amee lu lew moom day daal di mel toog da koy daal di tane. Kon bu ko defee incha Allah sëñ Ahmed, loolu mu nekk lu am solo lool, loo xam ni ñi koy dégg ñëpp dinañ xam ni ku ko dégg rek di nga xam ne xam-xam bu leer naññ la. Kon bu ko defee buñ jugee ci ab jullit, ndax mën naa nekk ci réew mu dul ay ñu dul ay jullit, kon dañ lay daal di laajaat beneen laaj muy ab jullit nan la fi mën a nekkee fii ci réew mi? Ab jullit nan la mën a nekkee ci réew mi? Mu mel ne sax bari na ci yoo xam ne laalaale nañ ko ci thème bi.
Waaw. Ab jullit moom, maanaam balaa muy dagan mu nekk ci réew moo xam ne ay jullit, wax nañ ko ba noppi. Mooy rek maanaam na fa man di li ñu woowee maanaam iqaamu sha'air. Mooy mën dafa jullee, dafa jullee ajuma, dafa mën di julli tabaski korite, ak donte yooyu di farata, waaye tabaski korite, dafa mën di rey am xaram bu ko amee, dafa mën di aji Makka ka woor. Yooyu mooy maanaam sha'airu diin. Bu ñu wax ne ki ab jullit la, dafa am mandarga yu koy firndeel. Mooy dañu koy gis muy julli, wala ñu gis ko muy woor, wala ñu gis ko muy dem Makka, wala ñu gis ko muy génn asaka. Yooyu mooy sha'air. Léegi nag jullit bi bu yi amee ba noppi nag, am na yeneen yu ko tënkaat. Yooyu bokk na ca mooy dëkk bi nga ñëw, dafa am ay loi yu fi nekk yoo xam ne xëy na sax laaj boobu danañ ci ñëw.
Waaw.
Dafa am yeneen mbir yu ko tënkaat mooy dëkk bi nga ñëw nii, am na yu la war ci ñoom muy àq yoo xam ne sa kaw la gàll.
Yoo xam ne
ci seen kaw ñoom. Maanaam bokk na ca yooyu noonu mooy bu dee li jë àq yi nga xam ne moo jëm ci wàllum dëkkuwaay ak yi jëm ci wàllum liggéey, mooy bul wuruj ci liggéey, bul tardé heure liggéey.
Bul tardé heure liggéey.
Bul tardé heure liggéey. Bul tappale ci liggéey. Bul yàqub liggéey. Maanaam ba pare itam, bi ci tege mooy itam bu maanaam bu leen xeeb. Fa jàpp ngir jàpp ne ay yéefar kese lañ. Ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne waraay fi kulli xalqin xaqa man xalaqa.
Waaw.
Mu ne nit ki da ngay sàmm ci moom ak Yàlla mi ko bind. Xam ne lii maanaam ab création bu Yàlla la. Subhaanahu wa taala moo ko bind. Yàlla ba mu ko bindee am na lu tax. Doo ko xoolee diine, waaye da nga ko xoolee en tant que humain.
Waaw.
Boobu mooy bu jàllee itam nga teg ci maanaam seen ay tradition nga wormaal ko. Waxuñu la nga fonk ko nag di ko jaamoo yooyu, déedéet. Waaye nga bàyyi leen ko na mel.
Waaw, loolu day mel ne loolu dina yombal sax yow sax nekk fi.
Sax nekk fi. Mooy seen tradition yi nga xam ne maanaam ñoom da leen a maanaam seen tradition yi nga xam ne ñoom maanaam dañ cee yàgg nga fekk leen ci. Boo ñëwee bëgg leen koo sikkalal wala ngay dem di ko ñoo ngi jégal baax a baax. Soo leen ko bëggee sikkalal nag seen tradition yooyu, ñoom dañ lay daal di bañ fa saasa.
waaw, Dañ lay daal di bañ.
Buñ la xasee ba bañ nag, yow mënatoo leen woo ci Yàlla léegi.
Waaw, waaw.
Ndax sa digg ak ñoom tëj nga buntu woo leen ci Yàlla.
Waaw.
Ndax mënoo ñëw ci dëkk fekk ay tradition yoo ak donte du yow gëmoo ko. Waaye bàyyi leen ko na mel, bu leen ca jàppale, waaye bàyyi leen ko na mel.
Waaw.
Bul ñëw ne li baaxut. Ndax
comme li ñuy wax ne maanaam bu leen xas, ndax boo xasee seen diine ñu xas sa diine.
Ñu xas sa diine. Waaw, tey waroo leen a xas. Bu leen xeeb itam. Bul gis ne nit ñu weex lañ. Maanaam mboolem ay bi ñu ayibal ku weex nga jàpp ne mi ngi ci moom. Maanaam yéen diine moo leen séparé. Waaye Yàlla leen bokk bind. Diine moo leen séparé. Li la Yàlla, li la Yonent saa salaam jàngal ci ay dëkkandoo ak dëkkandoo, mooy na nga ko warmaal, na nga sàmm ab deram, bu ko yàqal, bu ko tooñ, bu ko xas, bu ko jëw. Yooyu yëpp ni mu waree ci sa digg ab julit, noonu la war sa digg ak ku dul ab julit, ndax doomu aadama la ne yow.
Waaw, waaw.
Li nga wax baax. Nga xam ne yooyu mooy yi nga xam ne itam war nga sàmmanteeg moom. Loi yi fi nekk itam, nga xam ne loi yu jëm ci wàllum moo xam oto la, muy oto yi ci war a am, muy assurance, muy ay multa, yëpp da nga ko war di fay, di jënd, di def ay révision, yëpp da nga ko war di def. Maanaam beneen bi ci tege itam mooy loi yi nga xam ne moo jëm ci wàllum kër yi. Mooy dafay ay luyaas, mbalit, heure yi tëdd yi nga di ko xam, di ko bàyyi xel, heure yëngal yi.
fay luyaas,
Bu amee ay liggéey yoo war a samedi nga bàyyi ba suba gi nga di ko, yooyu yëpp nga xam ne ay loi la yoo xam ne daa ne ci dëkk bi nga fekk ko fi, da nga ko war a wormaal. Sa diine ci boppam moo la digal ne la boo fi ñëwee loi yi mu fekk da nga ko war a wormaal. Loolu sariya moo la ko digal.
Waaw.
Ndax
loolu sax day mel ni fi ne boo déggee dëgg-dëgg li nga wax, day mel ni dafa am occasion bu ci nekkaale. Muy occasion bi yaatalaale lislaam dajee nekk. Ndax day mel ni soo jikkoo ak ñoom jikko jooju noonu, day dem ba mujj ñoom ñëpp dañ lay daal di bëgg.
Mu ne leen woo, dafa am sama
Te loolu waaw, mën nga leen cee yee ci noonu ba ñëw ba dugg ci
Dafa am sama benn wóllëre woo xam ne dañoo ànd jamonoy Covid, dañoo ànd dem ci am mercato. Ñu daal ne yéen ñaar du ngeen duggandoo, kenn doo ngay dugg. Mu ne fa di mel ne kuy yëngalante ak ñoom. Bi ñu ñibbee ma ne ko sëñ bi, maanaam fi nga toll nii, maanaam bul xulote mukk ak nitu diine yi. Bul xuloog ñoom, bu leen saaga, bu leen wax leen naqari. Dal ne ko ndax lu tax mooy ëllëg yow da ngaa bokk ci daara ji, te daara ji dañ fi indi ay tubaab di leen fi tuubal. Yow xalaatal bis ñu indi fi tubaab boo xam ne dañ ko war a tuubal ci diine, mu ñëw ñu ne la kat yow sëñ Njaay yaa ko war a tuubal.
Mu ñëw ba agsi gis la, gis ne yow mi saaga woon nga ko.
Sa jikko rafetul.
Déedéet, da nga xam ne mas nga koo saaga. Bu xamee ne yow mi yaa ko saaga woon, wala yow la jëflante jëflante bu ñaaw, danaan bu dee kii mooy seen royteef yéen ci diine ji ngeen ne, day bàyyi.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Maanaam du bokk.
Waaw.
Loolu nag daa mat a xam mooy jëflante bu rafet.
Waaw.
Léegi nit ki ni ngay jëflante ak moom ci lay jaar ngir bëgg a xam koo doon ak foo dëkk ak yow dañ laa gis da ngaa wuute ak ñeneen ñi, yu bari dañ la koy faral di laaj. Ak li ngay sol nii, lu tax nga koy sol, ni ngay doxee nii, na nga xam ne maanaam dañuy yittewoo sa mbir.
Même bu la dee tooñ sax.
Même bu la dee tooñ.
Da ngaa war di jëlale.
Da ngay war di rafetal jëm ci moom. Te dañuy wax ne nit ki ku ñaawal jëm ci yow, ni nga ko yëgale da ngaa ñaawal jëm ci moom, da ngay rafetal jëm ci moom.
Da ngay daal di, waaw.
Da ngay daal di rafetal rek jëm ci moom.
Kon loolu day mel ni day daal di nuru li yahud ba doon def yonent bi. Di sànni mbalit ci buntu këram.
Ba mu ne ba gisatu ko mu dem.
Waaw.
Ndax comme gisatu ko fi, jàpp na ne kon daa feebar wala dara. Macha Allah.
Waaw, loolu moo kon mu nekk lu am solo lool.
Waaw.
Kon yooyu noonu yëpp kon.
Tey xam naa ma yokk ci tuuti rek.
Waaw.
Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Dafa wax ne dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yi, Maanaam tedd ngay jikko yi.
Jikko yi rafet yi. Li utammima makaarimal axlaaq.
Mu ngoog, boo xoolee yonent yi ko jiitu woon, yu ci baree baree bari, maanaam biñ la yónnee ci saw xeet, ginnaaw nañ jaamu Yàlla te buñ ko bokk, an yabudullaha, lañ an abudullaha, maanaam wala ci misaal, an abudullaha wal yawmal axir am na, ak an abudullaha wa atii'uuni, ak lu mel ne wattaqullaha wa atii'uuni, yooyu nga gis ci Alxuraan yoo xam ne yonent yëpp loolu lañ daan wax. Bu loolu jàllee dafa am leneen lu ci amaat, mooy bu dee yonent Yàlla Shuaybu, bi ko Yàlla yónnee ci xeetam, bokk na ci li ci gën a ràññiku ci mission mooy ñoom dañ daan def bu ñu nattalante, dañuy naxante ci ay peese ak ay balance. Day wax bu baax.
Waaw.
Nga xam ne kooku moom ba mu ñëwee loolu la réglé. Yonent Yàlla Luut ci xeetam da leen fekk ñu def loolu. Moom dafa mel dañ ko yónnoon ngir mu dindi loolu rek. Yonent boo gis rek am na aw nitam lu ñu doon def yoo xam ne loolu la leen bëgg a tere. Léegi nag yonent Yàlla Muhammad nag, yonent yooyu jikko yooyu ko Yàlla doon wax ne ko kenn ku ne jàngalal saw xeet nangam.
Maanaam mu mel ni tamit kon da ngay gis ni suñ borom lu ko ab jaam mooy rek, day wane ni sama diggante ak moom la, waaye du seen diggante ak ñoom yéen.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Da ngay xool sax, da ngay gis ni day mel ni ku mel ni yonent Yàlla Moussa ak Haruna. Bi mu leen wax ñu dem ci Firawna.
Waaw.
Dafa leen wax ne faquulaa lahu qawlan
qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxsha.
yatadakkaru
Ba tey Yàlla ci boppam mi ngi yaakaar ne Firawna mën a areer.
Wallaahi.
Te loolu ni yow mi waaraat ci diine, set nit ki booy wax ak moom da nga ko war a yërëm. Ci ne da ngaa bëgg mu jógee fi mu ne ñëw fii. Ay waroo wax ak moom wax doo xam day mel ne da nga koo gën, wala fi nga nekk daa gën fi mu ne, wala daa war a dem sawara, déedéet. Gis nga, fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu, gis nga la'allahu ji mooy Yàlla ba tey mi ngi, kon mi ngi mel na mi ngi yaakaar ne Firawna mii mën naa dellu ginnaaw.
xawlan
Da ngay gis jàngale bu rëy moom. Kon yonent bi dafa ñëw ngir jàngale ay jikko. Yonent yi ko jiitu woon yëpp daanañ indi ay jaamu Yàlla, ay julli. Kenn ku ne ak ni nga daan jullee. Waaye moom nag ay jikko la fi indi. Mooy jikko ju rafet. Ndax dañu yónni, dañ maa yónni ngir ma mottali jikko rafet yi. Jikko yu rafet yooyu nag, képp ku aju ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak maanaam tarixa boo mën a bokk, loolu la war a ràññeele. Wane jikko ju rafet, jëflante gu rafet, muy li ñuy wax xusnul muhaashara ak xusnul muamala.
Kon day mel ni, kon day mel ni daal nit ki moom bala nga koo convaincre ci sa diine moom, faaw day gis ne yow da nga koo nawloo.
Da nga ko war a convaincre avant ngay wax ak moom. Maanaam nit ki war nga ko convaincre ba noppi te fekk waxagoo ak moom. Maanaam message bi ngay wax ak moom da fekk na moom nga convaincre ba noppi ci jëflante, maanaam ci melaw, ci doxalin ba noppi. Kon yaakaar naa wax ji rek amul solo.
Waaw.
Ndax fi ne boo seetloo tubaab bi léeg-léeg, li ñu gën a seetlu ci nit mooy maanaam duñ xool diine, li muy jullee ak li muy woor, déedéet, loolu ñoru leen.
Jikko bi
li la ñor mooy ndax du wax, ndax mi ngi wax dëgg, ndax mi ngi tooñ, ndax mi ngi saaga, ndax mi ngi dem ci ay jigéenu jàmbur, yooyu rek la ñuy xool. Bu ñu gisee ne sëñ Njaay mi kat mosuñu koo dégg muy wax waxi jigéen, mosuñu koo gis muy wax saaga kenn, du wax Yàlla ba tudd teg ci dara, ñu ne ko Njaay ku baax la.
Dañ naan ko baax la,
waaw. Waaye bu ñu la fekkoon ngay julli suba ba ngoon tamit, loolu ñoru leen. Li la ñor mooy yow ni ngay doxee ci àddina.
Ni ngay doxee.
Waaw, ñoom toujours wet googu.
Kon daal même buñ ñëwee fii tamit di fi dund tamit, kon lii tax ñu man di fi yaatalaale suñ diine tamit, kon jikko ji rafet daal kon ci la bokk.
Ci la bokk.
Waaw.
Ndax moom laa doon wax léegi, muy maanaam dëkkuwaay bu rafet ak jëflante gu rafet mooy waral ñi dugg ci diine yëpp dugg ci. Te it ku ciy génn itam noonu nga ciy génnee. Mboolem tubaab bu duggoon ci diine génnaat, boo seetee dëgg-dëgg génnul parce que daa tayal. Waaye dafa génn parce que gis na jikko ju rafet, jikko ni jëflante ak moom.
Gis na jikko ji rafet.
Mu génnaat.
Waaw, loolu mooy tax kon nga xam ni nit moom balaa nangoo jëflante ak yow rek, faaw mu xam ne yow naw nga ko.
Mu ngoog.
Waaw.
Da nga koy wormaal ba noppi jàppe ko ne sa bopp. Nga xam ne yéen mbirum diine moo leen séparé. Kon loolu dañuy ko jël tege ko ne nekk ay doomu aadama.
Nekk ay doomu aadama.
Ba noppi bu ngeen ñëwee nag ba ci mbiru diine nag, nga jël sa position, mu jël position, loolu moom mooy taxawaay ab jul dëgg-dëgg.
Waaw. Waaw, loolu kon. Bismillah.
Ok, bismillah.
Kon loolu day daal di nekk kon lu ama am solo. Kon ñu war di ci bàyyi xel bu baax.
Waaw.
Mu mel ni yonent bi sax, fi ne da ngay gis ni mboolem saxaaba yi àndoon ak moom, Da nga gis ne ca njëlbeen ga ñoom ñëpp ànduñu woon ak moom, ñi ci ëpp bokk.
Déedéet.
Waaye fi ne da ngay gis ni ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Waaw.
Macha Allah.
Kon loolu kon lu ci am solo lool la de.
Dëgg la.
Macha Allah.
Sax ñoom fekkoon nañ sax ñoom sax xanaa sax li leen xaw a wuutale ak yonent bi mooy bi mu wootee. Ndax ñi ki muy wootee ànd nangu la nañ ne kii moom ku wóor a ngi nii, nit ku baax a ngi nii, nit ku sàmmoo ngi nii, nit ku du mooy Yàlla ngi nii, xamoon nañ ko ci moom ba noppi njëkk ñu muy woote. Ba mu wootee nag lañ commencé am jafe-jafe.
Waaw, ndax day mel ne ba mu wootee, day mel ne ba mu ne ndax lu ma leen wax di ngeen ko gëm. Dañ ne ko yow moom xamuñu la ci ñàkk caaxaan, dañoo xam ne ku wóor nga.
Yow xam nañu.
Kon laata ñu koy weddi sax, ñoom xam na ne woote gi mu leen woo ci diine lañ ko gëmut, waaye xam na ne leneen lu mu mën a wax rek moom dëgg la.
dëgg la, Wér na.
Macha Allah.
Te loolu boo ko seetloo itam day mel ne maanaam dogal bi Yàlla la ci ñoom. Ndax bi muy dem, bi muy rañaan, maanaam bi muy dem, ndénkaan yi ñu ko dénkoon yëpp da koo bàyyi bind ci ay seen tur jox seen Ali ne ko lii lii ak diw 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 ko moom. Kon ba bi muy dem mi ngi bàyyi ndénkaan jàmbur yoo xam ne ay
nga xam ne bëggul dem Madina di yóbbaale ay àqi jàmbur. Macha Allah. Kon loolu mu nekk lu am solo lool, loo xam ni war nañ cee gën a bàyyi xel bu baax a baax. Nga xam ni nekk yi ñu fi nekk dañ fee ñëw rek ngir sàkku si lu lew, waaye nag loolu warul mën a yàq ci ñun dara. Lu mu yokkul ci ñun buñ fi ñëwee sax luñ mënoon a am sax day mel ni kon dañ ko war a gën a mën a yokk, ndax dañuy xam ni ci ay noonu Yàlla lañ ñëw. Noonu Yàlla nag boo fi ñëwee bëgg leen a def xarit Yàlla, faaw da ngay jéem a fexe noo dundee ak ñoom. Waaw.
Ndax si Mourtala wax nañu ne bi fi njëkkee ñëw dane woon, maanaam li nekkoon jubluwaay bi dane woon damaa gis ne yéen a ngi dégmal barab yooyu, te xam naa ne waragu leen a dëpp, moo tax ma ñëw gàttandu si leen.
Gàttandu si leen.
Gàttandu gi nag moo nekkoon maanaam sos fi ay marakis diine yoo xam ne nit ñi dañ fa mën a dellu, dafa yar jullit ñi. Moom sax daa ko tuddee ay maanaam kër Sëñ Tuubaa yooyu, kër ay jullit. Nga xam ne jullit yi faaw am nañ fu ñu war a delloo seen diine, dafa jànge seen diine, dafa jàng alxuraan, dafa jàng seen ay jikko, seen ay culture yu baax, liñ baax la lépp ñu ko fay jàngante ak it di mën a xamante, di mën a demlante. Loolu si Mourtala bi ma xalaat loolu 99 la boobaak léegi.
Macha Allah.
Kon fi ne war nañ ñun fu ñu nekk rek am fa gàtt gàtt jàkka wala jumaa wala kër Sëñ Tuubaa goo xam ne wala
goo xam ne dañ fay mën di def lu baax. Waaw.
Di fa mën di dellu, di fa mën di maanaam dundal suñu diine comme ni ko suñu borom subhaanahu wa taala
comme ni nga xam ne noonu lañ ko. Macha Allah. Kon loolu nekk lu am solo la. Bismillah.
Ok. Kon yaakaar naa ñëw nañ ci point bi mujj bi xanaa de.
Waaw, léegi kon bu ko defee foofu li ma fi bëgg a dugal bala ñoo jàll ci ñetteelu tomb bi mooy bu njëkk bi nga xam ne moom nga wax, muy gis-gis bi nga xam ne moom lañ am ngir mën a ñëw fii nii man fee nekkee. Waaye day mel ni am na ci ñoo xam ne Yàlla dina dogal ñu ñëw fii sàkku li ñuy sàkku, waaye mën nañoo dem ba yàgg gis ni war nañ fee mën a indi seenu njaboot, ndax kooku tamit daa war a jékki-jékki rek buub njaboot ga ca dëkk jullit ba indi leen ñoom ñëpp ñu daal di nekk ci fii. Ak bu fi indee njaboot gi tamit, ndax taxawaay ba mu amoon rek boobu lay continuer moom da ko am responsabilité mu wàcc, wala moom responsable day tegewaat ci kawam boo xam ni ci njaboot gi ci yoon yi war a jaar ak yooyu.
Waa kay sëñ Ndiaye, maa ngi lay sant bu baax ci laaj boobu. Xam naa laaj ji mooy tam bi rek ndax fi ne dañuy dugalante. Waaw, fi ne boo seetloo ki nga xam ne moo fi ñëw, nga xam ne ginnaaw bi nga fi ñëwee ba yàgg nga xalaat ne njaboot nga nga bàyyi gannaaw, da nga leen war a indi fii. Ñaar war nga koo xam. Mooy njaboot gi kat bu ñu ñëwee te fekk yow mi seen wayjur wala yow mi leen fi war a indi, moo xam seen nijaay nga wala lu mën a doon, sa diine xëy na xamoo ni nga ko war a xamee, te it xëy na amoo ku la ko war a xamal. Soo wëlbati ko war a jëlaat ak njaboot indi leen, juróom leen Sénégal, indi leen fi te xamaguñu dara, nga xam ne yaa leen war a jàngal te xëy na tane woo leen, loolu beneen jafe-jafe la. Te it doomu aadama ab sàmm la ci ak njabootam. Waaw, ab sàmm la ci ak njabootam, te ba léegi dañ koy laaj nam ko sàmmee woon. Tey yow mi fi indi sa njaboot, war nga leen a yare Sénégal, wala boog bu dee ay gone lañ, war nga leen a jàngal alxuraan ba noppi, wala nga jàngal leen seen diine, yar leen ci yarub lislaam ba noppi, bañ xam ne kat fu ñu mën a dem nii lañu war a mel, nga soog leen fi indi.
dinañ fa mën a
Waaye nag bu la wóoree ne am na fii ay barab yoo xam ne gone yi mën nañ leen fay yare, mën nañ fay toppatoo, taxaw leen seen diine. Waaye nag waxuma nag mu nekk rek loo xam ne da nga koy wax nii rek, waaye na nekk lu wér loo xam ne boo leen fi indee, même bu dul bis yëpp itam, am na ci bis yoo xam ne dañ koy mën a yóbbu ci barab yi ñu leen jàngal alxuraan, di leen yar ci diine, di leen jàngal xam-xam, di leen jàngal fañ jógee ak seen culture yu baax yi ñu amee, ak maanaam lu ñuy wax mbañum rus, nit ki am lu muy rus, am lu muy jomb. Su dee loolu am na nag te mu wóoral la ba leen fi indee da nga ko mën a dox ni mu waree.
Mën a doxal.
Suba loolu dara néew ci ñu fekk la jegele si la, bu ko defee itam xaj na ni leen bëgg a yaree da nga leen ko mën a yaree. Ndax nit itam li ko may waajur mën a yaree, daanaka bu dul seexu tarbiya kenn mënu ko ci. Ndax ñaari nit bu waree yar kenn toujours day xool ne lu ma bokk ak moom. Su dee doomu jàmbur la danaan kat doomu jàmbur waruma koo dóor, waruma koo yuuxu, ndax day jàpp ne comme juruma ko. Yow mi ko jur nag yaa ko mën a dóor, mën koo dibbanti ni nga ci mën kenn mënu ko ci. Kon bu la wóoree ne barab yi nga nekk itam mën ngaa garanti ne seen am njàng, seenum yar Am na fii suba alhamdulilah. Boo leen fi indee suba loolu du wàññi dara. Waaye nag su la wóoree ne mënoo ci garanti dara, dana fi indi rek ngir gàddul leen ëllëg ëllëg rek, lu ñuy wax mustaqbal, maanaam futur rek. Nañ fi jàng am diplôme mën a liggéey donc loolu moom wax dëgg Yàlla doyut ngir mën leen fee indi.
Man leen fi indi, macha Allah. Mu nekk kon lu am solo lool, loo xam ne da nga ciy dégg ne comme li ñu suñu borom wax ni yéen ñi gëm Yàlla, qu anfusakum wa ahlikum naara. Nga xam ne loolu bokk na ci kon teg sa njaboot ci aw yoon woo xam ne dina ci jaar ba raw sawara, ndax sawara mel na ni doonul loo xam ne dañ koo teg nii rek kuñ neex rek jàpp daal cay sànni, waaye mel na ni daa am aw yoon wu fa jëm.
Daa am yoon wu fa jëm.
Yoon woowu nag day mel ni moom ngay sakk rek.
Dëgg la.
Boo sakkee yoon bu amul fu mu jaar rek, day daal di jaar ci beneen yoon woo xam ne mooy waaw.
Ak njaboot moom comme li nga wax rek sëñ Ndiaye, maanaam fi ne nit moom mënoo ne ko doo mooy Yàlla par force. Waaye li la Yàlla teg ci moom mooy na nga ko wax lan mooy ak mooy Yàlla, lan mooy ak topp.
awale ko ci yoon,
Boo noppee itam nga jàngal ko. Soo ko jàngalee yar ko, foofa nga yam ak moom. Saa yu jàddee yoon nag dajeek borom subhanahu wa taala, waaye yow xañ na def nga la nga waroon def. Waaye daal li mënta ñàkk mooy ba muy nekk mu kàllaf, yow la ko Yàlla dénk am njàngam, ab yaram, ak dundam, ak wéram, lépp ci sa loxo la ko teg. Waaw, lépp ci sa loxo la ko teg, amul lenn lu ci war a manqué. Léegi nag su demee ba romb foofu nag nga xam ne mën la boppam lépp, su jàddee nag yow la nga war a def def ko ko. Suba la cay sa àq wala boog la cay lu ñu la mën a toppee mooy kat yaa ko indi ci réew moo xam ne yàqu dafay yomb te ak ngëmam dëgërut. Li ma njëkkoon wax ci bu njëkk ba, ak ngëmam dëgërut moom kese ngir mën a dama boppam, yaa ko fi indi. Comme yaa ko fi indi nag, ak ngëmam jëkku dëgërul dëgg-dëgg, bu rëccee itam dañu ci am responsabilité. Ak donte majeur na, jàngal nga ko, yar nga ko, waaye moom moo jël yoonu boppam. Xam nga li ma bëgg a xam déet.
Loolu de maanaam
Baraana ñu jàngal sama classe gi ñu ñëw fii soppiku, loolu Sama jëm nga xam ne jàngal nañ la, muñal la ab liggéey, muñal la lépp, bàyyi la ngay jàng, yar la fañ la war a yare, maanaam amee gane, maanaam jur la fañ la war a jure, defal la lépp.
Waaw, bari na ci.
Yow kay yaa ñëw ba fii nga jël sa yoon bopp, loolu day am. Suba wajur itam ba tey taxul ñu ne ko yoon ak sa yoon new ci. Dëgg la, daa jortoon na pare nga rek te pare woo. Léegi nag la cay luñ ko war a toppee wala luñ ko mën a yedde mooy rek da nga ko indi ba noppi, bi mu ñëwee ak donte mag la, sàmmoo ko, xool ñi muy àndal ak fa muy dem fu mu dem. Waaw, loolu moo ci sew sew bi.
Kon loolu nekk lu am solo lool. Kon daal da ngay gis ne kon responsable bi la Yàlla gàll ci moom mooy fexe daal ba xamal ko lan mooy diineem, fexe ba xamal ko li baax ak li bon. Loolu mel na ni kon mooy tax bu ëllëgee bu ngeen dajee ëllëg, yow doo ko daw. Waaw, moom bu la do yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi, waaw.
Li kulli imri'in minhum yawma
Yawma izin sha'nun yughnihi. Nga xam ne loolu kon nekk na lu tiitlu lool, loo xam ne kon kenn ku ne war naa mën a fexe kon taxaw ci fexe ba xamal ko yow ngir sa responsabilité wàcc. Ndax bu sa responsabilité xasee wàcc rek, bu ëllëgee loolu da lay dimbali ba nga xam ne du yëkkatiwaat mbir mi yëpp.
Dëgg la.
Fi ne mel ni nga dem ñu àtte la yëpp ba nga xam dara desul lu dugg àjjana, mu ñëw ni la boo ma xamaloon fi yoon wi nga jaar, kon dinaa ci jaar, yaa ma ko xamalut. Kon loolu mel na ni luñ war a moytu la de.
Lu mat a bàyyi xel la. Lu mat a bàyyi xel la. Waaye ak njaboot moom maanaam sax daa bokk ci li nga xam ne su baaxee day mel dafay symboliser maanaam ak dund gu barkeel ci doomu aadama. Boo amee njaboot gu barkeel, loolu dafay symboliser, dafa mel dafay symboliser ne yow sa dund barkeel na ba noppi. Ndax lépp lu ñu def ci lu baax, saa borom fay la ci. Képp lépp lu ñu xam ci lu baax di ko xamlewaat, saa borom fay la ci, yow mi seen waajur. Waaye ak njaboot loo baax baax, bu ñu jaaree ci yoon, dafa mel dafay symboliser sa dund, maanaam nax naxut, maanaam dund gu nax ak doon sa dund naxut, waaye dafay mel ne yow sa dund dafa mel lu nax.
Day mel ni tamit bokk na ci tamit li gën a dimbali tout tànk bi. Day mel ni waajur wi tegu ci yoon moom ba pare.
Ba noppi.
Doo koo teg.
Waa kay, loolu sax dinaa ci ñëw ci kii mujj bi maanaam.
Baax na.
Maanaam ci buntu mujj bu la neexee ñu dugg ci.
Insa kon bu ko defee ñu jàll ci temu ñetteel bi rek. Muy maanaam ndax ab jullit sañ naa ñëw rek ci réewum jàmbur. Léegi luwaa yooyu fa teg, mu ne man moom luwaa yi du ma ko doxal.
Waaw.
Suñ ne ko lan ma war a lool, mu ne waman lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaika humul zalimun fa ulaika humul fasiqun fa ulaika humul kafirun. Ndax ab jullit moom sañ naa sukkandiku ci foofu ba tax mu ñëw ci réewum jàmbur rek ne damay jalgati seeni luwaa.
Waa kay, xam nga waman lam yaxkum yooyu mooy bépp loi boo xam ne wàccul ci téere, mooy wàccul ci ab yonent bu mu jàngal aw xeetam. Su borom dafa ne ku attewul ci li Yàlla wàttee, ñooñee ñu wedd Yàlla lañu. Waxaat ne ñooñee ñuy tooñ lañu. Waxaat ne ñooñee ay faasix lañu. Loolu nag mooy ci dëkk boo xam ne dañuy attewoo Yàlla. Waaye su dee da ngaa ñëw ci dëkk boo xam ne ñoom attewuñu Yàlla, boo ñëwee yow en tant que ab jullit, charia ci boppam dafa lay ga mooy da lay tënk yow ci nga war maa loi ya nga fa fekk.
Ndax da ngaa ñëw ci dëkk boo xam ne da nga fa fekk loi, ak donte loi yii du loi yi nga jàng ci alxuraan, waaye teewul yow sa sariya ci boppam da laa tënk yow nga respecté loi yooyu nga fekk, ak donte du loi sariya. Mënoo koo bët, mënoo jekki-jekki ne waaw, comme Yàlla waxul dara ci nangam rek, maanaam ci Yàlla waxul dara ci, maanaam damay bañ a cité benn jëf. Waaye daal yu bëree bëri ci loi yi ñuy tere yoo xam ne Yàlla terewu ko, xam nga. Waaw, Yàlla terewu ko.
Waaw.
Ci misaal. Fi
nekk nii tey mën ngaa ñëw rek nga fekk am mbedd ñu tëj ko.
Waaw.
Ni fii dañuy tere ku fi jaar.
Ku fi jaar.
Nga ne waaye yow suuf si yëpp suufu Yàlla la.
Suufu Yàlla la.
Xaaral man damay jàll.
Loolu dañ koy tere. Ndax ñoom seen dëkk da ngaa ñëw fekk ñu tëral ko tërin woo xam ne sariya danaa la boo fekkee ay loi yoo xam ne maanaam loi jàmbur ci dëkk. Te loi yooyu amul daray bokkaale newu ci. Loi yooyu da nga ca war a tënku. Tënku ca mooy nag da nga koy wormaal. Tey saa yoo ko ñàkkee wormaal itam lan la ci teg da nga ko war a tegoo. Tey jii képp ku jàpp ne verbal bi ñu la bindal ci loo xam ne xaj na mën nga ne sariya terewuma ko. Verbal bi ñu la bindal moo xam 1000 la wala 2000 da nga war a fay. Te maanaam da nga ko war a fay te dañ la koy gàlle saw ndodd fi.
Dañ koy gàlle ci saw loos.
Tey foo mën a dem ci àddina war nga koo fay.
Da nga ko war a fay.
Waaw, ndax luwaay dañ koy war a tënk. Fi ne boo seetloo sax ñii waat bu ñuy jël nationalité li ngay wax mooy maa ngi waat ne dinaa respecté Seeni loi, tey dinaa observé loi yi fi nekk yëpp, dinaa wormaal état bi.
seeni loi.
Loolu da koy waat. Léegi nag saa yoo ko bëttee nag la la cay fekk dala ca war a fekk. Te it boo fi ñibbee daan ne waaw man ñibbi naa Italie yor naa leen maanaam 10 000 euros di multa yi ma indil ay kii nangam naam.
Waaw.
Mi ngi saw ndodd en tant que jullit.
Tant yaa ngi ko war a fay.
Da koy laaj boo léegi yemal.
Allahu akbar.
Waaw.
Kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax ngir nekkin wi ñu nekk fii moom tiitlu na lool daal moom.
Waaw, waaye fi ne sa boo xoolee sëñ Ndiaye xam naa ne kon est-ce que duñu mëba sër dem ci laaj mujj bi.
Waaw, kon bu ko defee ñu daal di ñëw ci thème bu mujj bi. Muy jafe-jafe yi nga xam ni mooy nekk ci jullit bi. Ci bu nekkee ci biir réewum jàmbur. Maanaam yenn conséquences yi nga xam ni moom la moom mën na ko cee fekk ci dund wi nga xam ne moom lay dund fii ci réew moo xam ne dund réewum ay jullit.
Waa kay, jërëjëf sëñ Ndiaye ci laaj boobu. Xam naa sax mooy doon laaj mujj bi. Mooy jëmmi xutuura li ñuy wax danger bi nekk ci ñu sax fi di dem. Laaj bi nga li nga doon mujjee wax day dugaale ci loolu moo tax ma ne la nañu bëbësal dem ci Fii mu ne
Waaw, benn la rek. daanaka bari na ci yoo xam ne sax jaaroon nañ ci ba kiyaat.
Mu ngoog. Boo xoolee ci bu dee ci ñun loolu bareegu fi.
Waaw.
Ndax ñu yàgg ñu fi lool. Waaye soo demee ci réew mu mel Angleterre, wala nga dem réew mu mel ne Suède, wala réew mu mel ne maanaam Suisse, maanaam Suisse, wala réew yi nga xam ne maanaam yàgg naa immigration. Ci yeneen xeet yi fi njëkkoon, waxuma ñun de, lu mel ne arabe yi fi njëkkoon, moo xam waa Tunisie la wala ay marocain wala ay waa Cham yi, da nga koy dem fekk fa koo xam ne day nekk njiitum ab maire yi, maanaam day nekk ab syndicat boo xam ne kii nii maanaam doomu dëkk bi la, waaye tur yi turu jullit la.
Turu jullit lay doon.
Loolu xam lu ko waral? Yàgg fa jullit yi yàgg.
Yàgg gañ fa yàgg.
Émigré woo ñu yàgg te loolu waruñu faa sax.
Waaw.
Ba am fa ay doom, am fa ay sët. Sët yooyu bu ñu ñëwee nag, te passage yi ñu war a jaar ci diggante ay wajur ak Kenn ku ne sa wajur moo la war a yar.
Yéen war a jaar.
Ko kooku itam ay wajur war koo yar. Su dee man damaa jur, damaa am gone, yaruma ko ni ma ko war a yaree, moom mu amaat gone. Kon
Day daal di xaw a yéeme lool.
Te xale war bu màggee ci circonstances yooyu, moom jullit la ci tur, waaye waa dëkk bi la.
Waaw.
Te fi la màggee, jàng fi, def lépp ba mujj nekk fi ak cadre ci dëkk bi, nekk cadre mag boo xam ne turam bi boo ko aw turam da ngay gis ne Mohamed la, wala Ahmadou Bamba, wala Cheikh, wala Mor, te teewul du jullit.
Waaw, loolu kay day mel ni sax man damay faral di gis ñu bari ñoo xam ni léeg-léeg damay gis dundinu jullit. Daanaka dundin wi tubaab yi dund moom la ñuy dund.
Moo la ñuy dund.
Léegi soo leen laajee day mel ni ñoom seeni wayjur, léeg-léeg nga laaj koo xam ne sax danaa la sama baay imaam la ca dëkk ba ma dëkk.
Dëkk ba ma dëkk.
Léegi fi ne nii da ngay gis ni moom su ñëwee fii nii danaa la man léegi doonatuma jullit. Loolu gis naa ci ñu bari ñoo xamante ni dañuy wax loolu, waaye day mel ni soo gëstoo ba ca biir di leen laaj ay question ci wàllum diine, da xamuñ ca dara.
Déedéet.
Kon day mel ni nit ki li fekk xamut ci wàllum diine rek mën naa xëy xëy génnaat
Déedéet. Waaw, ndax xam nga doomu aadama ngir ne maanaam sax di émigré ci dëkk boo xam ne ay duñu ay jullit, danse yi fa nekk mooy yii ma lay wax nii. Mooy ci misaal, diglu naa docteur Cheikh Al Arifi mu ne dafa dem siyaare dëkk bu ñuy wax Suède, ci misaal Suède. Ne bu mu defee ay conférence ba noppi, ñu daan ne ko dafa am juróom-ñetti xale yu fi nekk yoo xam ne dañoo war a tuub, dañoo tuuboon nekk ci diine ji, ñu laa bëgg siyaare. Biñ ñëwee mu jël ku koy tarjamaal, ku koy defal maanaam traduction, interprète. Ba yàgg interprète bi am yitte yu muy def, ñu ne nañ xaar ba mu ñëw. Ne am ku ne ko man ne ko est-ce que mënoo wax ci anglais? Mu ne ko man sama anglais mënu ma cee wax lu bari. Kooku ne ko man dégg naa tuuti arabe. Ki ma lay wax ni ñu ne daa tuub de. Ñu ne daa tuub nekkaat jullit. Mu ne man dégg naa tuuti arabe ndax man samay waajur ay arabe lañ man, waaye ñoom fii lañ ma juree ci Suède gii. Waaye ñoom bi ma juddoo fekk naa ne ñoom duñ julli, duñ woor, dañuy naan sàngara, dañuy def lépp.
Moo tax man jullit, moo tax man ma ñëwaat nekkaat jullit, nga xam ne fi ne moom xamul dara ci diine. Nga xam ne moom daa tuubaat wëlbatiku nekkaat mel ne doomu dëkk bi.
Mel ne
ba pare yor tur boo xam ne turu jullit la.
Turu jullit la, waaw.
Loolu li ko waral mooy yàgg gi ñu yàgg ci barab yi.
Yàgg gi ñu yàgg.
Nga xam ne yow mi nga xam ne yaa fon famille. Te defoo njàngale moomu ak yar boobu ci ki nga njëkk a am wala ñi nga njëkk a am. Ñooñu bu ñu fa amaatee ñeneen te xamuñu loolu, du ko ci mën a def. Léegi nag lu muy gën a yàgg rek, muy gën a am danger.
Muy daal di muy gën a
Mu joxe ci misaal daan ne amoon na benn président Argentine bu tuddoon Carlos, nan Carlos Munhim. Mu ne Carlos Munhim moomu, cosaanam ay libanais la. Te pourtant mu mujj nekk président Argentine. Te ñoom la leen fa yóbboon mooy dañu fa émigré ji woon rek. Ba yàgg fa, ba moom mu juddoo ay maamam nekk ay libanais, mu dem ay libanais, mu dem ba mujj gi nekk lan? Nekk wax doomu dëkk ba jiite réew ma. Te pourtant ci ay jullit la jógee. Kon loolu jàppal ne comme moom du jullit ci mujj, mboolem lu sotti ci moom du ab jullit. Te loolu la moo ko waral? Immigré bi ngeen demoon defi. Dañu waxoon ne leen ne warul leen faa sax.
Allahu akbar.
Da nga wax baax. Kon danger bi ci nekk mooy yàgg gi.
Yàgg giñ fi yàgg.
Yàgg gi, ndax yow mën ngaa garanti ne yar nañ la fi ñu la war a yare, jaar nga fi nga war a jaar, dund nga lu bare bari, xam nga lu bari, am na ci xam doo tàbbi. Waaye mënoo garanti ne sa doom boo amul jot goo ko mën a yare. Ba pare waajur yi tamit ñuy tànn liggéey yi ñuy def. Maanaam boo yore ak njaboot war ngaa tànn liggéey yi nga war a def. Te bañ a tànn liggéey boo xam da ngay nekk ci àll bi daanaka semaine, wala nekk ci àll bi daanaka 3 fan, wala ngay daanaka ngay guddee wàcc, booy ñëw fekk ñu tëdd, booy xëy fekk yooyu yëpp daa mat a bàyyi xel. Ndax war nga leen yar di leen nemmeeku di xom, waaw. War nga leen nemmeeku di leen xool, di xam ci lu ñu nekk. Waaye daal kon tukki moom, maanaam ab jullit jógee ci am réew jullit, dem ci beneen réew boo xam du réewum jullit, danger yu baree baree ci nekk.
Jafe-jafe yu bari.
Mooy li ma wax nii, am na benn ministre boo xam ne Argentine la woon ba tey. Dem na ba ñu jox ko ne ko moom mooy ministre bi wàllum religion yi. Waxuma benn religion yëpp, yu jullit yeeg chrétien yëpp moom moo ko yor. Kooku kon xam nga du jullit. Ab jullit moom du gàddu diine ñëpp yor ko. Te pourtant nee na moom cosaanam ay arab la.
Allahu akbar.
Nee na cosaanam arab la. Te bu demee ci ndaje waa arab bu ñu woowee, bu ñëwee day jéem a tari ñaari saar, ñaari aaya wala ñetti aaya. Te du jullit.
Allahu akbar.
Te moom yëgul ne du jullit fi ne. Day wax ne rek man sama waajur jullit la ñu woon.
Jullit la, jullit la.
Mokkaloon naa tuuti ci Fatiha, daal di tari ñaari aaya, ñetti aaya bàyyi. Te fi ne loolu li koy waral mooy yàgg gi ak ñàkk toppatoo gi.
Waaw.
Kon danger yu bari mi ngi ci tukki sax fi. Kon daal li ma waxoon rek mooy ñetti mbir yi daal war na ca mën a daje. Mooy tukki ngir jàng, tukki ngir commerce, ak tukki ngir sàkku lu lew.
ngir commerce,
Waaye boo ko amee da nga war a dem. Da nga war a dem.
Macha Allah. Kon loolu mu nekk lu am solo lool, loo xam ne wallaahi li nga ci indi tey jii nekk na loo xam ne jàpp naa ni képp ku nekk ci réew mi bu dégloo jotaay bi dina gën a xam bu baax a baax naka la fi war a nekkee. Kon xam naa foofu tamit dañ fi dugal ba tey jii, ginnaaw ñun dañoo ñëw indaale nañ fi suñ diine, indaale fi tamit suñ ngor. Léegi buñ ñëwee ñun ñi fi nekk ñu wan leen loolu, wan leen suñ diine, wan leen suñ ngor, bañ bëgg loolu noonu xemmeem ko ñëw ci diine ji. Ndax ñoom bu xasee ba dugg ci diine ji dañ leen war a bàyyi noonu rek ñu continuer ni ñun jullit la, wala ban taxawaay lan war a am ci ñun fekk si ba pare dugal leen ci diine? Ndax buñ leen xasee dugal ci diine ba noppi, ndax ñun moom suñ jaan daal nay wàcc, wala am na lu ñu waraat ca loolu?
Waaw, ñi nga xam ne Yàlla dogal ñu njëkk a daje ku mel ne Sëñ Njaay, nga xam ne Sëñ Njaay lan dajal ñoom, jikkoom rafet, jëflanteem rafet, ñu mën a jaar ci moom jéem a xam diineem ba baax. Waaye xam naa bu ñu yemoon ci ñu, bu ñu ñëwoon njëkk a yem ci ñun moom duñ dugg ci diine. Léegi ñooñu nag bu ñu leen dugal ci diine ba pare, maa ngi ciy jaar sax di ci santaal bu baax a baax waa Ansaar. Nga xam ne damay déggante ñoom lu bari bari, samay wëllëre lañ. Sëñ Mbaye Guèye maa ngi koy nuyu baax a baax.
Macha Allah.
Mi ngi def liggéey bu am solo. Saa yoo xamee ne dugal nga ne ci diine, bu dee yow personne nga, benn nit nga, yaa ko yoreel xam diineem, yaa ko yoreel maanaa culture l'islam, yaa ko yoreel. Su dee ab association ngeen, yéen a ko yoreel. Ndax nit saa yoo ko tuubalee, yaa ko war a wax nag, maanaam yaa ko war a jàngal li nga xam ne mënta ñàkk ci diine. Ndax xam nga diine moom, jàng lépp ba xam ko du farata.
Waaw.
Li ci fardu ay rek mooy sa farata jëmm rek. Mooy yi nga xam ne kenn mënu ko defaale.
Xam ni ngay woore, xam ni ngay jullee,
woor, kenn mënu la woorale, ni ngay jàppee, ni ngay sangoo, yooyu mooy yi mënta ñàkk ak yenn ak waaw, ak julli gu yàqu ni ñu koy defaree. Yooyu moom yow mi ko tuubal yaa ko gàddul. Su dee mënoo ko ndax sam njàng soriwut, yaa ko war a wutal ku ko defal, wala nga boole ko ku ko defal, wala nga wan ko site boo xam ne mën na fa jaar di fa jàngee, wala nga dem, maanaam fexe daal, yaa war a fexe ba mu xam ko. Bu dee xaj na mënoo la ca war lépp mënoo ko itam, lu toll ne sax dégg yow rek nga tàmbalee foofa. Mooy fexe ba mu fer ijji, fexe ba mën Faatiha ak saar.
Ba mën Faatiha ak saar.
Ba keroog ngay gis situation, maanaam
ba keroog muy gën a kawe.
Muy gën a
Xëy na loolu sax moom wayjur yi moom bu ci tàmbalee, mën naa dem ba am doom. Doom ji bu juddoo rek nekk ci loolu day raw wayjur wi.
Da koy raw.
Ñooñu tamit loolu mooy tax fi ne booy gis day mel ni saxaaba yi, li taxoon ñu gën a gaaw a yaatal diine ji mooy tukki yi ñu daan tukki.
Dëgg la.
Daanaka fuñ masaa dem, diine lañ fay njëkk a wisaare.
Loolu moo nekkoon sax ci
Fi ne bari na dëkk yoo xam ni daanaka fi ne dañ leen di askanale sax dëkku xam-xam. Fekk Ca cosaan nekkuñu woon sax ci diine.
Déedéet.
Waaw.
Ñoom sax seen boo xoolee cosaanu génn gi sax yu ci bari ñaar yooyu la woon. Mooy daw rawara sa diine. Ak boo demee itam Nga tasaare waale ko.
wala tasaare ko. Allahu akbar.
Waaw, Yàlla ñu leen Yàlla fayal.
Kon loolu kon mu nekk lu am solo lool, sëñ Ahmad. Kon ba tey jii tamit xam naa dinañ ci dugalaale tamit, maanaam ndax ab jullit tamit bu ñëwee ci réew mu dul ay jullit, ndax war naa wane benn recette lañ koy mën a tuddee wala nga xam ne xëy na li nekk ci diineem dëgg-dëgg dinañ du am ak dëgëruk jàkkaarloog ñi dul ay jullit di leen ko leeral ni mu demee. Ndax da nga ci gis lu mel ni mbirum sëriñ bi.
Waaw.
Ñaare buñ ko dee leeral, liñ ci gën a indi rek mooy nituk jàmm la woon. Jàmm la doon woote. Fekk sëriñ bi la mu woote jàmm daa ne ca biir. Waaye nekkul ni ñëw rek naa damay woote jàmm rek.
Woote wu jàmm sax.
Waaw.
Maanaam dafa woote diine yoo xam ne da nga koy jot te ci jàmm, jaare ko ci jàmm.
Jaare ko ci jàmm. Ndax waaw, booy xool lislaam, jàmm daa ne ci biir lislaam.
Dëgg la.
Waaye nekkul lislaam dafa ñëw rek ni damay woote jàmm rek ngir nit ñi am jàmm.
Macha Allah.
Waaye dafa woote ngir kennal Yàlla. Kennal Yàlla googu nekk ci sa xol di ko dund. Est-ce que ñun ñi ngi leerale ñin fekk fii, ñi ngi leen di leeral lu mel noonu?
Loolu nag dafa bari ay gàllankoor. Mooy am na, mën naa lim ne am na ñetti gàllankoor. Bi ci njëkk mooy ñaare ñun ñu ko war a def. Xaj na njàng mi demewut noona. Wala bu fi nekkee tamit làkk wi nga war a waxee ñoom jëkk woo Wala bu fi làkk wi nekkee nga njàng mi na fi itam, sa jot xaj na wala sa yitte dëgg-dëgg àggul foofa.
ko war a waxee.
Nga xam ne fi ne ñi fi nekk nga xam ne ñu jàngoon ci diine Sénégal lañ ba noppi, ñëw fi góorgóorlu ci italien sax, moo xam ne mën nañoo wax tubaab yi.
Mën nañoo wax.
Ju leer. Ñu ci bare bare amuñu cawarte googu. Wala bu ñu amee cawarte gi itam, wax ga maanaam jàllale, maanaam jëmmi jotal gi dëgg-dëgg gi fi ci war ci làkk woowu, jëkkuwuñ ko.
Ndax day mel ni soo dee xool yonente bi bi muy woote diine, da ngay gis ni boobu mi ngi nekkoon ci dëkkub arab. Nga xam ne alxuraan ji muy jàng, xam nañ arab gi. Nga xam ne bu ko daan jàng léeg-léeg dañuy làqatu ngir ñëw di ko déglu, ngir di yëg Yàlla suñ borom.
Wér na.
Nga xam ne dañuy dem ba buñ dee ñëw di dugg, gisoo ku ci mel ni Omar Ibnu Xattaab. Nga xam ne bi muy ñëw ci yonente bi, la ko doon indi bokkul woon ak dugg ci diine.
Déedéet.
Waaye gisoo ba mu laajee alxuraan ji ñu jox ko.
Gis nga ko?
Gisoo, waaw, dafa daal di yëg Yàlla ci xol bi.
Wér na.
Mu mel ni kon da ngay gis ne ñun xaw nañoo am problème ci wet googu. Day gis daanaka lu ci bari tubaab ñaare bu dee dugg ci diine, bëgg ci borom kër, wala ku góor koo xam dajee bëgg soxna.
Dëgg la.
Ñaare moom mooy ñëw di tuub.
Dëgg la.
Mu mel ni kon kooku xëy na yëg Yàlla, diw la yëg, diw la yëg, moo tax mu ne damay dugg ci diine.
Dëgg la.
Waaye mu mel ni yëg Yàlla, am tawxiid ci xolam.
Dëgg la.
Xam ne Yàlla ñi mu ko daan bokkaaleel, loolu lépp ndeke du dëgg.
Dëgg.
Yàlla kenn la koo xam ne moom rek lan war a jaamu.
Dëgg la.
Mu mel ni loolu daa mel dugalatul ñu daal ci diine.
Waaw. Mooy li ma doon wax léegi rek, maanaam ab murit moom, naa bàyyi murit, naa wax ab julit. Fépp fu mu nekk, dafa war a joxe bon exemple ci diineem. Kenn waru koo jam ci diineem. Waaye itam kenn waru koo jam ci jikkoom. Nit ki mën ngaa mën a julli, loolu waxoon naa ko léegi, mën ngaa mën a woor, te fekk koo jëflante mu bàyyi la. Comme na ngaa yor loo xam ne da nga ko bëgg a jaay, foog nga exposé ko. Exposé boobu nga ko exposé nag, doo wax kaay leen ma jaay leen, kaay leen ma jaay leen.
Kaay leen ma jaay leen.
Waaye da ngay yor li Rek, di ko fomp rek, nay rafet rek.
Da ngay wax li ngay jaay lu mu doon. Macha Allah.
Déggoon nit ñi rek, nay rafet rek. Da nga dox ba yegg kenn mu ne la yow sëñ bi li nga yor lu mu doon. Jéem koo xam ba bëgg ko, jënd ko ci yow. Nga xam ne
Mu mel ne fi ne doomu aadama day mel ne daa doomu aadama yëpp dañoo bokk yem ci benn wet. Muy daa am luy nelaw ci ñoom. Ñaare léeg-léeg day am benn lëndëm guy ne ci ñoom goo xam ne maanaam Yàlla da koy leeral.
Dëgg la.
Ñaare ku Yàlla nar a dimbale nga dugg ci diine rek, su leer googu su nee xuy rek.
Waaw.
Waaw, day mel ne am na nu mu lay def daal day Waaw.
Dëgg la. Di nga ko mën a topp.
Waaw.
Waaye tubaab yi, maanaam ñi tuub moom ñëw ci diine ji, wala boog ñi tuubagu te war a tuub, te ba léegi mel ne liggéey bi soo seetloo wàññeeku na bu baax a baax. Loolu li ko waral mooy rek yi ma la wax léegi nii, mooy ñi fi nekk te jàngoon diine Sénégal, mën koo jotal jàng, maanaam dégg Sëñ Tuubaa, mën koo jotal jot ci anam gu leer. Ñenn ñi làkk wi ñu ko war a jotale lañ jëkkuwut. Ñeneen ñi jekkoon làkk bi, waaye cosaan la lañ jëkkuwut, mooy téere sëñ ci wax lañ jëkkuwut, ngir mën ko wax sëñ bi gu leer gu dul julli na ci géej gi yu mel noonu. Ñeneen ñi itam jekkoon nañ làkk wi, jekku, maanaam cosaan la, mooy di, maanaam mën nañoo wax, jàpp, maanaam peeg nañ diine, peeg làkk wi mën ko wax. Waaye yi tey jii am ñoom dafa mel dañuy bokk, dañuy wax ne seen lisaanu xaal day wax ne man sëñ bi jàngale indi moo fi.
Jàngale Moo fi indi,
xaalis dong moo fi indi. léegi nag su mel noonu, su boobaa lu mel noonu bu amee nag, solution moom mooy, sama xalaat mooy ñu am ay kuréel yoo xam ne dañuy jël ay nit tàggat leen, former leen, di leen fay. Nga xam ne léegi dañuy mën a jël ku mel sëñ Njaay bi ne koy comme dégg nga làkk dëkk bi, tey dégg nga diine, kaay association bi jël la kat, di la jox weeru jot nangam lu toll li nga am ci liggéey, ngir nga ñuy doxal nangam kese. Ndax sëñ Njaay tamit mënoo koo jël muy jàngale ba pare te du dem liggéey.
Te doo ko fay, loolu la.
Waaw, loolu léegi nag loolu moo waral jafe-jafe yi.
Ñenn ñi nga xam ne ñoo ci gën a sawar itam xañ na jëkkoon làkk wi. Wala bu ñu ko jekkee itam jëkkuñu wale. Ñi boole yëpp itam ab xaalis la fi, ndax dañ naan ba ma jógee Sénégal bàyyi naa fa daara yu ma doon jàngale wala nangam nangam, jàngale ni ma fi. Te fekk na xamul ne ab julit fu mu nekk wala ab murit da ngaa war a nekk ambassadeur, jéem a jotal sa diine, ndax ballighu anni walaw aaya.
Walaw aaya.
Loolu yéen saa bu ko waxee, jaare ko ci jëflante gu rafet.
Ci jëflante gu rafet.
Dundante nit dund gu rafet, di wax lu baax, di ko yéene, di ko jëf. Te it waxtu wu nekk rek ngay jéem a woo nit ñi ci Yàlla.
Di leen woo ci suñu borom.
Waaye bu leen jéem a woo nag ci ay wax kese. Woo leen ci fi ngay liggéeyee, kenn ku nekk fa ngay liggéeyee. War nañoo xam ne kii kat, même bu yëpp jàllee, nit ku sérieux ngi nii.
Nit ku sérieux ngi nii.
Wala nit ku baax a ngi nii.
Waaw.
Wala nit ku noppee ngi nii. Ku téye làmmiñam a ngi nii. Su ko defee yooyu ci la ñuy jaaree nag, daal di mën a dugg ci diine.
Te mel na suñu borom sax, boo ko dee tudd lu baree baree bari, day dem ba ñi ko xamut sax dinañ jéem a tàmbali di la bàyyi xel suñu borom mi ngay tudd mooy kan.
Dëgg la.
Bu làmp bi ne maanaam fi ne ab làmp bu dee daa mën a leeral te taaluñ ko, su boobaa kenn du ca mën a leerlu.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag boo xasee ba taal rek, waa ñu baree ba dinañ taal. Day mel ni fii, xam naa sax jéggi nañ waxtu wi, ndax waxtaan wi dafa am solo lool sax. Mel na xam naa thème yi fi jaar, du ma ni bii moo jëpp solo, waaye bokk na ci yi gën a am solo. Ndaxte dañu fi ñëw di dund, war cee mën a dundaale suñ diine. Mu mel ni da ngay gis fii, biñ dalee ñëw fii ngir di def si lu mel ni moodu moodu, day mel ni yàgg na lool. Day mel ni bari na ci ñu nekk fii ñoo xam ni bañ ko tàmbalee léegi ganeeguñ àddina, ndax lu ëpp 30 at ñi ngi fi. Waaye day mel ni bu ñu wootee bis yu mel nii, li nga fiy gis ci ay nit ñu weex ñi dëkk ci dëkk bi, day mel ni bariwut.
Waaw.
Daana mel ni fii boo fi duggoon fi ne di leen wàññi, day mel ni boo leen boole woon benn ndab, duñ ko mën a jeexal.
Te bu njëkk bari woon nañ, te boo seetloo bu njëkk bari woon nañ, yow boo seetloo jamono si Murtala, booba dañoo bari woon lool. Dëgg la nag, léegi sax ñëwatuñ, xëy na ñëwatuñ ci mboole, waaye ñoom it am nañ seen kuréel boo xam ne man danaa jëflante ak ñoom lu baree bari. Dañu may invité seen conférence, ma fay dem. Waaye ñoom it xañ na ni ñu bëgg a dundee sëñ bi bokkut ak ñun ni ñu ko bëgg a dundee.
Ak niñ ko bëgg a dundee.
Ñun ni ñu consommé sëñ bi mooy Dafa mel ne da nga koy fekk ci sa biir gémmiñ rek di yëy.
programme.
Ñoom dañ ko bëgg a teg ne xool ko, di ko fóon ba xam lu muy xeeñ, di ko mos ba xam lu muy saf, lu ñu ko defaree.
lu muy xeeñ,
Ñoom noonu la ñuy dundee.
Day mel ni li nga wax nii dina laal li sëñ Moustapha Sali waxoon. Daa mel dafa waxoon ni dinañ dem ba murit dëgg du dégg wolof.
Dëgg la, dëgg la. Tey it xam naa ci ñoom tubaab yi ñoo xam ne.
Waaw, te sun borom it day mel ne sun borom affiché woon nañu bu yàgg ni yaa ayyuhal lazina amanu man yartadan minkum xan diinihi fa sawfa ya'ti llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin alal mu'minin. Wallahi lasim. Kon loolu war, waaw, kon loolu war nañ ci bàyyi xel de.
Macha Allah, wala ndeysaan, macha Allah.
Ah, wallahi la moom de waxtaan bi am na solo lool, sëñ Ahmed.
Moom daal xam naa ne faaw ñu sos kuréel goo xam ne loolu sax dama koy wax, waaye ba ma ko dalee wax yàgg na lool.
waaw,
Mooy faaw rek moo xam day nekk lu officiel yoo xam ne xilaafa yoonu murid ñoo koy tànn. Ay nit ñoo xam ne dañ leen waajale Sénégal, indi leen fii, maanaam waajal leen, wala boog ñu waajal leen fii, yóbbu leen Sénégal, waajalaa leen, indiwaat leen.
Waajalaa leen ni.
Ndax boo seetloo sunu mbokk yi fi nekk di def daawa, da ngay gis gone gu fi ñëw goo xam ne fi ñu koy jëlee, Arabie Saoudite lañ koy jëlee indi ko fi. Man xam naa ci ñu bari bari ñoom Ñii Maroc la ñuy jëlee indi leen fii.
ngeen indi ko.
Bu ñëwee leen dong la ñuy liggéey mooy def imam. Koo jox looy def mu ne man a imam la.
Maanaam day mel ni soo xool dëgg-dëgg xëy na li tax man jàpp naa ne loolu taxagul mu yaatu lool, mooy day mel ni dañ leen di teel a affiché lu bokkul ak Yàlla tamit.
Dëgg la.
Lu li ci njëkk.
Waaw.
Ndax li ci njëkk day mel ni maanaam yéefar bi da nga koy bëgg a jaay ni man murit laa wala nangam laa lii laa, fekk la jiitu mooy tawxiid ja.
Man gëwuma sax, man fi ne man.
Waaw.
Sama philosophe ak doonte damay wute ñu bari.
Waaw.
Gëwuma ne nit ki bu tuubee dañ ko war a wax da ngaa war a am murit wala diwa sëriñ.
Waaw waaw.
Man dama jàpp ne nit ki bu tuubee nekk ab jullit, dañ ko war a bàyyi ak boppam ba noppi. Ne ko ñun kat ay jullit lañu. Yonent sallallahu alayhi wasallam mooy sunu yonent, Yàlla mooy sunu borom. Jàngal ko Yàlla ak tawhid. Su noppee ñu ne ko ñun kat ay murit lañu. Comme yow nii nga ñu gis bu bëgg ñu, dafa am sunu sëriñ boo xam ne Sëñ Tuubaa la tudd. Moom kat diine lay jàngal, waaye moom diine nii la ko déggee. Waxee ko ko noonu. Te bañ koo bàyyi mu nekk, maanaam waruñoo def ku tuub rek nekk automatique murit.
Automatique murit.
Da nga war a tuub nekk jullit ba noppi.
Moom daal day mel ni daal ñoo yor suñ caabi, ñu lii dugal ak lii génne. Fekk maanaam murit sax mel na ne buñ ko waxee, képp koo xam ne ab jullit nga rek ci nga.
Ci nga bokk.
Amul kenn ku ci mën a génne benn mbindeef. Waaye day mel ni ñun niñ koy dundee moo wuuteeg dëgg-dëgg ne ko sëriñ bi doon jàngalee. Day mel ni ndaxte sëriñ bi ay qualité la doon jàngale. Waaye du ay yenn melokaan yoo xam danaan murit bi mooy mel nii, beneen jullit mooy mel nii. Ni ab jullit dëgg dëgg war a mel, loola daan jàngale rek teg. Fi ne da ngay mel, day mel ni sax fi ne ba fi mu ne nii amul fenn fu mu waxee damaa woote aw yoon tuddee ko murit. Day mel ni baatu murit sax lu fi yàgg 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 la. Ndax gisoo fi ne Même yeneen wirdi, yeneen sëriñ yi ci des. Bi mu ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yaxiida sawaun intama ilal jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum xatan ala sawaabi.
Macha Allah.
Fa kulluhum yadxul muridina.
Macha Allah.
Da ngay gis, xam nga da ngay gis kon même ña topp ñi le ay murid sax la leen tudde.
Dëgg la.
Kon day mel ni isil muridu laa yuridu abada xayra ridal rahmaani. Waaw. Kon day mel ni ñun ñoo dem ba imposé loo xamante ni day mel ni da ngay dugg ci lislaam ba pare.
Dëgg la.
Boo duggee ba pare mu am benn feneen fu des muy nga war a duggaat ci murid, fekk yooyu yëpp benn la.
Ndeysaan, waaw.
Léegi nag bu yéefar bi bu ñëwee dugg ci diine rek nga commencé sol ci bopp bi leneen, day mel ne du comprendre moom li mu dugg ak li nga koy indiwaat.
Mu ngoog. Dafa mel ne koy defaloo ñaari liggéey yoo xam ne bokkul.
Waaw, ñaar, waaw.
Maanaam baatu murid, comme li nga ci wax rek, murid moom baat bu yàgg la.
Waaw.
Nga xam ne mooy képp mu maanaam sufiyanke yu mag yi yu njëkk yi ñoo ko daan jëfandikoo rek. Képp ku jébal ci sëriñ rek, képp ku ne damaa jébal ci sëriñ rek, jox maanaam jox sa ñaar loxo ci sëriñ rek.
Waaw.
Kooku dañuy wax ne kii kat murid la. Wala boog saalik la. Yooyu yëpp ay tur la ci baatu murid. Léegi nag sëñ bi nag comme ci am mbindam danaan faral jëfandikoo baat yooyu. Nga xam ne kat ñi daa ànd ak moom lay jublu wax nag. Maanaam kullu muridin bi yaloosu.
Bi yaloosu.
Wala képp koo xam ne Yàlla dalaa ñor te nga ànd ak man. Moo tax xañ na ñu jël baat boobu rek ne baatu murid yi wala ñu ànd ak sëñ bi, waaye baatu murid moom lu fi yàgg la.
Waaw. Lu fi yàgg la, lu fi yàgg la.
Lu fi yàgg la.
Gisoo lu mel ni ay junnatul murid, téere yooyu noonu xam nga daa mel day mel ni moo fi jiitu sëriñ bi.
Moo fi jiitu sëñ bi.
Waaw.
Moo fi jiitu sëñ bi.
Kon loolu mu nekk lu am solo lool. Loo xam ne maanaam diine ji dafay mel ni day toll foo xam ni day aajoo wutaat ab tame boo xam ni tame bu sew lay doon, loo ci lay rek day doon lu set wecc.
Macha Allah.
Loo xamante ni nit ñi dinañ ko mën a jariñoo.
Macha Allah.
Ndax day mel ni fi ne léegi da ngay gis ni nit ñi xëratuñ dëgg-dëgg sax ci wut xam-xam, xam ni ñuy dundee seen diine. Daanaka fi ne mbooloom jullit léegi soo fa ñëwee boo doo amoon benn question diine nga laaj ko kenn ku ne, soo moytul 100 yooyu jël, boo moytul 10 rek ñoo la koy tontu.
Dëgg la.
Kon day mel ni woote woo gi ñu woote woo ay jullit day mel ni bari na lool loo xamante ni.
Maanaam njàng mi daal moo xaw a des, maanaam
gëstu gi, waaw.
Ak li nga bëgg a jaay itam faaw nga xam ko. Sëñ Tuubaa li mu bëgg a imposé jaay ko. Ak donte Yàlla nangul na ko, nee na Yàlla jënd na sama lépp. Waaw.
Sama njaay lambut nga xam ne moom, waaw.
Kooku am na ba noppi.
Waaw.
Léegi nag yow mi ko bëgg a
Tijaarati la day lan tabuura.
Waaw, gis nga ko. Waaw, ak it wax na ba tàyyi ne sama njaay lambut boo bay maa fasura ak boo bay maa kasu, yooyu nga xam ne da koy faral yow.
Nga xam ne fi ne yooyu buñ ci dee jariñu day mel da ngay gis ni boo xoolee moom fa mu tegoon tànkam rek. Waaye fi ne ñun dañoo dem ba nga xam ni dañoo mel ni ku teg sëriñ bi foo xam ni ñun suñuy jëf la sëñ bi soxla daal.
Waaw.
Fekk lim soxla ci ñun mooy ñu jaamu Yàlla.
Kese.
Waaw.
Maanaam moom li ko ñoroon rek mooy nit ñi jaamu Yàlla dabañ ko bokkaale dara. Te it maanaam fonk seen diine. Waaye xam naa ne kon sëñ Ndiaye mel na ne ñi ngi yàgg, ñi ngi guddal.
Waaw, waxtaan wi am solo la, macha Allah.
Sant nañ baax.
Xam naa ñi ngi sant bu baax a baax ci yaatal gi, wax dëgg Yàlla, ak xam-xam bu rafet bi.
Macha Allah.
Mu nekk loo xam ne lu am solo lool la. Xam naa jàpp naa ne jotaay bi moom bu luy weesoo ñi ko ku ko teewlu te nekk ci réew mi moom di nga xamaat bu baax a baax ni nga fiy tegee sa tànk. Te it bari na yoo xamante ni it comme noonu nga ko junjee muy association yi war nañ ci tax di ci taxaw bu baax ngir fexe di wut boroomi xam-xam yoo xam ne ñoo ñu xam seen wàllu diine lay doon, boole koog ñu tàggataat leen ci wàllum làkkum réew mi ngir ñu mën di def ay daxwa, di mën a woo nit ñi di leen xamal seen diine dëgg-dëgg mooy lan, ngir boo ëllëgee ku ci duggate ñu mën a xam fi nga xam ne foofu la ñuy mën a nekkee ak yow. Kon xam naa bu ko defee incha Allah ñu bàyyi la nga sof ci dara rek te tàggoo wala benn yoon incha Allah.
Bisimilah, xam naa kon ñu daal di kii rek tëj rek incha Allah, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne kàddu yi itam lépp lu ci juunu rek ci ñun la, waaye lañ ci jubaloon rek mooy mu jub. Di wax ne rek kon maanaam ma baamuwaat tuuti li ma waxoon rek mooy sunu nekkin fii dafa am lu koy matal. Li koy matal mooy ndaje yi ñuy def ak ut ay barabu ay jaamukaay Yàlla, ak ut ay fu ñu mën a jullee ajuma, fu ñu mën di daje dafa jullee Tabaski Korité, fu ñu mën di itam di nekk di fa jàng suñu diine, di fa jàngal, di ko jàngal sunu njaboot, ak fexe itam ba yar njaboot gi ba duñ bëgg dara lu diine, tey dara du leen mën a këf, dara ci àdduna du leen mën a këf. Te loolu ñaar doon koy mën a am mooy mu xam ba noppi, su xamee leeru xam-xam googu def ci moom ngëm, ngëm googu itam di yokk di yokk ba tax na lépp lu bon da koy mujj bañ. Loolu nag bokk na ci bu dee ñu murid yi, bokk na ci li ci gën a dimbale mooy ñu jàng xasida bu baax baax, te it mboolem xeeti sikkar yu baax yëpp ñu koy def. Loolu dana gën a leeral seen xol, gën leen a jegal lépp lu baax, sore leen lu bon. In uridu illa al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Jërëjëf, wax dëgg Yàlla jotaay bi am na solo lool.
Kullu aamin wa antum bi xayr.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci dimbali gim ñu dimbali bañ mën a wax lu mel nii, ndaxte aw yoon moom boo xasee wax bu ca ay nit jaaree rek lu mu yàgg-yàgg ku ca mën a jaar rek tiyaaba ji da lay daal di fekk fa nga nekk. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax Sun borom gën a wéral baat bi te xam-xam bi it mu gën koo yokk lool ba mu gën a bari te barkeel ko. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di sant mbokk yi yëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmani rahim.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana.